Ino kaynak yoon fa Yirim Jaga oxe na mota koore.
Yaay na may booba ino gayna yon ba Yirim Jaga ohe na mota kore.
Ngar yo njaaɓe jaka ke o saas yoon fa mbar jem o ngico ɗarongaan tiyam sena xoyta ye.
Ngar yo njaaɓe jaga geyo saas yon bambarje ongi jodaro ngadiam se na hoyta e.
Ngar yo njaaɓe jaka ke o saas yoon fa mbar jem o ngico ɗarongaan tiyam sena xoyta ye.
Ngar yo njaaɓe jaga geyo saas yon bambarje ongi jodaro ngadiam se na hoyta e.
Ngar yo njaaɓe jaka ke o saas yoon fa mbar jem o ngico ɗarongaan tiyam sena xoyta.
Asalaamaaleykum mbokki internet yi, di leen nuyu bu baax, di leen ziar, di leen bëggee ñu suivre sur Kewel Info. Du nuyu kilifa diine ak kilifa aada yëpp, du nuyu suma sëriñ, notre responsable moral bu daaytu Moussa Dina Moussa Daat, du nuyu kilifa diine yëpp, di ñaan réew mi Yàlla na fi Yàlla def jàmm, di ñaanal ñi nga xam te ñoom ñoo nekk ci lal hôpitaux yi, yal na Yàlla fëgg seen bopp, ñi nekk ci ñi caabi féete ginnaaw, yal na leen Yàlla génne. Di ci nuyuwaat ki nga xam te ne suma papa Lac de Guiers numéro 2, yal na ko Yàlla génne ci barke yonent bi albarka kayre. Di ñaan Yàlla tabaski bi ñuy dugg, ñu dugg ci bisimilahi rahmaani rahim, àggale ko ci alhamdulilahi rabbil alamin. Di ñaan Yàlla suba li nga xam te ne moom mooy taxawaayu Arafat, képp ku si kii kon ni ko waxee rek, yal na Yàlla nangu ñaan, ndax mu nekk taxawaayu Arafat nekk loo xam te ne macha Allah lépp loo si ñaan rek Yàlla dina ko nangu. Tey nag ñu ngi fi si jàmm gën a ci tàng ñàng bi, ñëw seet si koo xamante ni macha Allah xale la nekk ci yoonama, muy Liss, mu war a bëri le 30 juin ci digganteem moom ki nga xamante ne moom mook Zos. Gannaaw nag bañ jëlee Zos, ñu ñëw ci moom fas yéene waxtaan ak moom, ndax nekk na combat boo xamante ni kon li ma ko waxee sànq, préparation bu gàtt la, ndax dafa jóge ci combat ci Pokola, combat bu métti, ñëw daraat ci ki nga xamante ni moom mooy Zos. Te Zos koo xam ne nekk koo xamante ni macha Allah li mu def ci làmb dafa doy waar. Ñu koy jaajëfalaat nag bu baax a baax moom Liss, ndax toujours dañu am plaisir pour waxtaan ak moom. Mu nekk koo xamante ni suñu doom la, kon ni mu koy waxee rek, bu yaru boo xamante ni heure bu ñu ko soxlaa rek day yomb quoi. Di ko jaajëfalaat bu baax a baax. Liss, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, ginnaaw ba ñu sant Yàlla, sant Yeesu Kirist ak Mariam sell mi, ñoo ngi nuyu ñëpp, di nuyu àdduna, di nuyu képp kuy bëggee Liss Ndiago. Waaw, di nuyu waa diaspora bu baax, ku si mel suñu papa Idi, di nuyu suñu yaay Pël bu rafet, di nuyu Ami Afia suñu yaay, di nuyu Kumba Dieng borom Angleterre ak Jama bébé Jama. Waaw, di nuyu bébé Jama bu baax a baax, di nuyu Mami borom France. Waaw, di nuyu tamit ñëpp. Waaw, di nuyu diaspora bi, di nuyu sama taalibe yi. Waaw, mafia bi. Waaw, di nuyu tàng ñàng yi ak képp kuy bëggee Liss Ndiago foo mënta nekk rek. Waaw, ñoom njool, ñoom boogaa boo yëpp, tàng ñàng yëpp. Waaw, di nuyu àdduna quoi.
Nuyoo bi am na solo. Mooy kon ni ma ko waxee, da nga jógee ci combat bu métti, ah, même pas une semaine sa combat taxawaat, loolu lan moo koy may?
Waaw, parce que làmb mooy suñu métier. Waaw, loolu dara, làmb mooy suñu métier. Waaw, ñun bon bu ma seen damay bëri chaque dimanche. Waaw.
Nga bëri koo xamante ni Zos bëri champion yu mag a mag ba muy bëre bëre woo, ñu mel ni combat bi bëggoon nañ, njëkkoon nañ koo bëgg, fii la taxawee. Combat bi yow yaa ko bëgg wala da nga jàpp ne combat la rek?
Non, man moom sama yoon laa nekk, damay entraîner, xale laa. Waaw, am naa ménageur, am naa ay staff. Waaw, sama boy yaa ngi fi ñëpp. Waaw, ñoom ñooy xool rek combat bu ñu bëgg rek man bëgg naa ko. Waaw, man lan mooy sama problème, damay entraînement. Waaw, nekk sama bopp rek. Waaw, ku ñu ma boolee damay bëre ak moom.
D'accord, mais combat bi waroon naa taxaw bu yàgg, te gis nañu ne Liss amoon na yenn combat yi waroon taxaw, mais Zos boobu noonu ci préparation bu gàtt bi, jàpp nga ne Zos nga ci war a jël wala am ñoo xam te ne mënoon nañu jël ci préparation?
Non, maanaam si làmb lañ jugee. Waaw, tey jii bu ñu amaatee combat dañuy dolliwaat rek, parce que nekk nañ ci ba pare. Voilà, loolu rek mooy wax ji quoi, mais amul Zos wala mbër la rek, kon mbër yëpp. Waaw.
Nga bëre koo xamante ni moo la ëpp expérience ci làmb. Su ma juumul, Liss ba mu commencé bëre ba tey, mbër bi nga am sa carrière amagoo ko. Ci côté préparation nan nga koy waaj?
Waaw, maa ngi waaj rek kon ma doon waajee combat yi, parce que ma mbër mbër la rek. Waaw, te nit nit la mën a doon quoi.
Mais Bii dafay spécial.
Waaw. Waaw, bii dafa spécial, moo tax ma jël ko tamit, jël bu spécial rek. Voilà, ñoom ñoo mag, ñoo ëpp expérience, mais man ñi ma yor ñoo leen ëpp expérience ñoom. Voilà.
Te jàpp nga ne am nga secret bu war a mën a daan Zos?
Waaw, yow keneen ku dul Zos moo koy sànni fële nga am. Waaw yow.
Zos, xam nga ni Zos bëri.
Mais lamb la rek, ñu war a bëre la war a bëreel rek, ñu war a bëreel rek la bëreel. Man tax ñi ma war a bëreel laa bëreel.
Ci Ada Fass la jógee.
Voilà, lamb la rek. Waaw, Zos lamb la, dama war a bëre, dañuy bëre quoi. Waaw, parce que man teguma ko sama bës sax man maanaam. Waaw, maa ngi li nekk sama kanam. Waaw, maa ngi li nekk sama kanam quoi. Dañuy ñaan Yàlla suturaal ñu, may ñu ndam si kawam quoi.
D'accord. Est-ce que Liss li muy bëree arrangé kon ni Zos di wax, Zos ne ni ngay bëree daf ko arrangé, boo changé wul ni ngay bëree moom mën na la cee daan bay ñibbi ngay soog a xam ne daan na.
Waaw, loolu moom du ma si wax quoi.
Waaw, changé du ma changé, loolu du ma ci wax. Waaw, mais dama ko boo xamal moom mënu ma natt. Waaw, mënu ma natt, man nu ma neex laa ñëwee quoi.
Lu la neex.
Waaw, na bàyyi ba jour rek, yàggatul quoi, des na xaw ma jour yi mooy ñetti dimanche. Jour yi mooy ñetti dimanche, loolu yàggatul quoi, nekkatul sax weer. Waaw, bu ma ñëwee moom lu mu mën si man rek na def quoi.
Gis nañ ko muy entraîné ay pono puus, ma laaj ko mu ne ma booy bi may bëreel dafa xaw a alwaxaa quoi, dafa xaw a bari.
Non, loolu moom la concerné de. Waaw, bu ko neexee sax na yendu sax kër.
Mais loolu dina la arrangé.
Waaw, moom la rek, loolu moom la concerné. Waaw, man lu ma concerné mooy li ne si man. Waaw, bu ma ñëwee li ma war a def, mais ay moom nii lay def ak loolu yëpp moom la concerné quoi, ak ay mbokkam.
D'accord, mais da nga jóge ci combat bu métti ak Pokola, nga wane fa loo xamante ni xamuñu ko woon ci Liss, xeex bu méttee métti. Sa combat ak Zoss, mën nañoo xaar jàpp daan wala xeex, comme moom li mu wax nee day xeex day bëre?
Waaw, làmb la rek de. Waaw, làmb la moom, man moom lu mu laaj dama koy def, parce que man ay dëkk ñooy topp sama ginnaaw. Waaw, te nga boole ñu topp maanaam ku dul jàmbaar. Voilà, parce que ay jàmbaar la ñoo ànd si lépp man ak ñoom. Yaa ngi dégg? Voilà, ñoom bu ma leen nee damay def lii rek, ñoom xam nañ ko. Waaw, mais du nekkul loo xam dama taxaw di ko wax wala affaire
Mais kon yow li nga doon def booy, est-ce que mën nga koo def Zoss tamit?
Waaw, yow làmb la rek.
Li nga def Pokola.
Waaw, toujours maanaam toujours rek bu may dem ngeen may gën a xam après, mais du ma toog fenn naan leen nii laa mel wala nii.
Mais li nga def ñooñu, est-ce que mën nga koo def Zoss? Parce que Zoss dafa nekk koo xamante ni Zoss.
Xëy na tamit mënu ma ko. Waaw, yéen jàpp leen loolu quoi, moom tam mu jàpp loolu.
Waaw, non, moom kay, parce que moom nee na ma moom du xaar nga koy diriger, donte dañ naan ay moom mooy mag, nee na lim la magee bariwul. Nee na moom bu arbitre bi sifflé mi ngi sa kaw, il faut que mu won la moom li mu mën, benn booy du koy.
Bu ñëwee làmb la, bu ñëwul làmb la. Waaw, man bu ma demee làmb la, bu ma demul làmb la. Waaw, lépp si bëre la quoi, lépp si bëre la, lépp si bëre la. Voilà, nga génn si lu mu nekk waaw.
Mais ci cadre bi dañ ko jox.
Maa leen mag ci biir géew. Man bugguma favori, man bu ñu ma jox favori.
Nga ne yaa leen mag ci biir géew.
Waaw, ñoom ñoo ma mag si as mais ci biir si enceinte bi maa leen mag ñoom ñëpp si biir enceinte bi.
Lan moo tax nga ne yaa leen mag?
Dama koo xam rek.
Ci lan?
Waaw, parce que mun ñu ma seet, duñ ma ceeñal si dara. Billaay.
Ñoo la njëkk ci géew.
Ñoo ma njëkk si géew, mais man maa leen mag ci biir géew. Ñoo ma mag si âge, si leneen ak leneen, mais maa leen mag ci biir géew. Li ma la wax kay, fi ma ko teg xam naa ko bu baax.
Fan nga teg loolu?
Maanaam na génn si lu mu ne. Combat bi du pour naxante. Man du ma naxante ak moom. Waaw, du ma naxante ak moom. Li ma lay wax fii rek, bu ma demee loolu laay def. Moo tax du ma gaaw wax, mais bu ma la waxee lu ma la wax bu ma demee moom laay def. Wallaahi waaw.
Mais est-ce que tamit boobu ak bii am na différence?
Mais ça dépend si ñoom rek, kon si dayal moom boo namee joxe rek maa yow ñu bëri quoi.
Ñu gis seen face à face bi daf ko da nga koo natt, ñu ne Liss ni mu face face su ko bëree mën naa am mbetteel.
Waaw, làmb la rek, ku si nekk tamit lu ne sa xel ngay wax. Aja waay, ça va, ngay lépp jàmm nga maam kuy analyser ku ne lu ne sa xel la ngay analyser. Yaa ngi dégg? Wallaahi lu ne seen xel na ne bokkul la lu ne sama xel. Waaw, man maanaam du ma xale ci làmb. Wallaahi bu ma ñëwee rek lu ma war a def laay def, dem sama yoon quoi. Waaw, mais pas ay.
Bëreeg Zoss, cër bi xawut a kii tuuti.
Cër comme?
Jox ko cër tuuti.
Waaw, Zoss musuma ko dépassé. Wallaahi waaw, moom dafay bàyyi Paate, bàyyi fa Assane, bàyyi fi Demba, bàyyi fi ñëpp, jël sama avance. Yaa ngi dégg? Ñu fay ko ay millions. Yaa ngi dégg? Wallaahi kon day dégg quoi, day dégg wax te maanaam day jëf après.
Moom nee na xam na.
Parce que bu toogoon benn place rek jëlul sama avance, duñ ko fay ay millions. Wallaahi kon daf ma jël. Kon na bàyyi waxu jaxase ñu muy wax naan boobi dafa réew wala affaire yooyu amul. Man musuma ko dépassé, man du ma dépassé nit, mais dañ kaa fay pour mu bëre ak man. Waaw, na ñëw bëre wala mu delloo avance jàmbur rek toog benn yoon boobaa du bëre, kenn du ko dépassé wala. Wallaahi nañ bàyyi yooyu quoi.
Mais ñu gis ni Liss macha Allah, lu ko xelam mat, lu ko bëtam may, fitam may ko ko. Gis nañ ni Liss am na fu mu teg bëtam. Ñëpp ñu ngi naan Liss bëgg a bëre ak Ada Fass moo tax adversaire yu Ada Fass bëre mu jël ko. Coïncidence la wala yaa kon ni ko gars yi di waxee noonu nga koy dégg?
Dama am combat te Zoss laay bëreel quoi, si Zoss laa mën a wax pour l'instant.
Mais keroog gis nañ nga ruube ko.
Non, signature Zoss moom fa yóbbu woon.
Mais ruube bi lan la woon?
Zoss moom fa yóbbu woon, Zoss laay signatural.
Mais ruube bi nag lan
Su ma paree si Zoss nag après leneen la quoi, mais instant bi si Zoss rek laay wax.
Mais ruube bi lan la? Parce
Voilà, sekkuma ak keneen lu may wax ak moom. Wóor na Yàlla, Zoss rek laay waxal waaw.
Mais ñu gis beneen Liss Ndiago boo xamante ne gisoon nañ Liss boo xamante ne macha Allah dafa sedd, mais bu dee ci làmb day mel ni beneen Liss dañuy gis moom lu ko neex lay ruubee, lu mu bëgg a indi da koy indi. Loolu pour lan la? Da nga jàpp ni làmb foofu la toll?
Parce que Liss mbër la quoi. Waaw, ci si làmb la nekk, làmb man làmb rek laay topp. Waaw, boo mu fekkee si làmb damay xam ne kii mooy mbër bi. Boo mu fekkee si làmb damay xam ne kii mooy mbër bi, mais bu dul làmb nag du làmb quoi. Voilà, di profité tamit di bëggee Zoka bu Liss Ndiago, waaw, ak dofu Liss Ndiago, ay Taala bu Liss Ndiago ak Ahmed bu Liss Ndiago. Waaw, booy yëpp Waaw, maa leen di suivre bu baax si TikTok bi ak yeneen booy. Waaw, ak mafia deux roues yëpp. Waaw, baa mu may combat bëre booy seen bakkan lañuy teg billaay. Waaw, di def lu leen neex si télé bi gaa ndax sama jëmm ji. Voilà, kon man maanaam mooy loolu quoi. Waaw, man ay caaxaan waruma, man damay làmb, man làmb rek laay topp. Voilà, parce que maa la benn wax, nee naa la booy duñ topp ku dul jàmbaar. Waaw, parce que man ak ñoom ñoo ànd si lépp. Voilà, ñoom xam nañ jàmbaar yu ñu dul jàmbaar. Voilà, toujours ñun bu ñu demee rek man damay, waaw, duñ mës a gis si man lu ñàkk fayda wala yaafus, parce que ñoom xam nañ quoi. Voilà, moo tax nekkatul ay wax nga fu ñu yegg nii nii. Waaw, ay wax bàyyi ñu fa. Waaw, te ay wax tamit taxul ñu fay des, dañuy jëf ak ñoom ñu gis.
Lu ñu xaar ci Liss le 30 incha Allah, ndax gis dañu nekk journée boo xamante ni bari na ay combat. Liss ñi ngi naan dafa signé waat beneen combat Alburax, mais lan lañ mën a xaar ci moom? Benn exploit, mën nañoo xaar exploit boo xamante ne nga def ko sa diggante ak Zoss, kon exploit bi nga def.
Waaw, mun naa def lu ëpp loolu. Mooy lu ma la wax rek, mooy toujours man bëree buñ ma natt quoi. Waaw, parce que man mun naa ñëwee fu nekk. Voilà, am naa combat maag Zoss ñooy bëri le 30 la, yaa ngi dégg. Waaw, yeneen combat yi si am tam da nga leen di ñaanal jàmm ñoom ñëpp rek, mais sama combat rek moo ma intéressé quoi. Waaw, si jour boobu.
D'accord.
Voilà.
Mais gis nañ Zoss combat bi daf ko jël au sérieux, mu ne ci booy la bëgg a noos. Su ma juumul dafa jël aada mu échec, mu jëlaat Liss ne la ko daanoon fee xam na ko, te ci kàttanu Yàlla combat bi moom daf lay xam na bu baax a baax na ngay ñëwee. Est-ce que tey Liss loolu yëpp ñu ci bàyyi attention, prête attention?
Waaw, man du ma booy kenn nga xam ma si booy la bëgg a noos. Man du ma booy kenn. Voilà, du ma booy kenn. Ku bëgg booy da ngay tàllal ba caaxaan jaay. Du ma booy kenn. Waaw, ku si jël sama avance dañoo war a bëri maa yow, ay adversaire lañ, dañuy jëflante, mais pas ay booy. Affaire booy dañ koy tegee ne man du ma booy kenn. Voilà.
Doo booy?
Du ma booy kenn.
Bokkoo ci ceeb bu sew?
Non.
Bokkoo ci ceeb bu sew?
Du ma booy kenn, waaw.
Mais détermination pour la dafa mel ni instant bi Liss carrément dafa bëgg a jël cëram ci làmb.
Waaw, noonu la demee sax, te dama koy jël, loolu force la. Waaw, boo Yàlla mooy may gudd fan ak wér rek, li mu am si làmb dama koy jël force. Voilà. Waaw, parce que ñi koy def wóor na alxuraanu karim, maa leen ko dàq, maa leen ko gën a ñeme fuuf, maa leen gën a xottee ko aller ak retour. Voilà, dama koy jël si nii, récupérer ko nii, téye, waaw.
Ci côté corpulence dañ doon jooy Liss bu màgg, macha Allah, di ñaan Yàlla mu gën a yokk. Ñu gis corpulence bi màgg na loolu noonu, lan moo koy joxe? Gisoon nañ nga voyagé dem Gambie, mais combat bi génnoo, diir bi moom moo gàtt wala Zoss moo la jaral nga génn?
Non, diir bee gàtt rek, ak tamit bëre damay esaaf ne ma toog. Waaw, loolu la rek. Mais tamit fii entraînement moo fi am, Gambie entraînement moo fi am. Di profité di nuyu ñoom waa Gàlle bi, ñoom Aimé, ñoom Iboy ak maire yëpp. Waaw, ak Salba, ñoom Malick, ñoom ñëpp. Waaw, di nuyu waat Koumba Dieng bu baax, borom Angleterre, ak Bébé Jama. Waaw, Bébé Jama maa ngi koy bëgg bu baax a baax, ay mami borom France ak ñoom Idi borom Amérique. Waaw, di nuyu ñëpp, ay Dame Dieng borom Porsare ak Seba Ndiaye, suñu papa Pape Gueye. Waaw, suñu papa Pape Gueye, waaw, maa ngi koy ñaanal wér bu baax. Fan yii dafa ko woon tawat fan yii si ginnaaw. Waaw, monsieur le maire Fass Mbao, maa ngi koy ñaanal mu am wér, am tan, waaw, ba dellu si waat si njaboot ji. Waaw, di bëggee ñëpp tamit waaw.
Liss ak écurie Diamaguène wala Liss ak écurie am, loolu lan nga ma ci mën a wax ci écurie bi? Manque de moyen am na ci, gis nañ ni Liss moom mooy bëri, macha Allah, am na ñeneen ñu fa nekk. Pour yow écurie bi lan nga gis loo xamante ni jàpp nga ne boo leen ko defoon mu gën a dox, war naa mën a weesu?
Waaw, écurie moom mooy lu ñu war def yëpp ñu ngi koy def, muy Diamaguène sax laa wax, bépp écurie bu nekk Diamaguène, lu ñu war a def yëpp ñu ngi koy def. Waaw, amaan tamit gi nga nit maanaam, waaw, da ngay nekk sa bañkatu bopp quoi, parce que Diamaguène fii gis nga amul jàppale, genre jàppale yooyu. Waaw, dañuy jéngu rek ñun ñëpp. Waaw, ku si nekk di demal sa moyen bopp, di nekk ak booy ndaw yi di jaayante. Waaw, ñun ñi ñoo koy dund, ñun booy ñooy ànd si lépp. Waaw, mais pour ay jàppale ay autorités yooyu noonu, waaw, bëriwul Diamaguène fii quoi, waaw. Lu ñu mën a def mooy ñun lu ñu war a def ñu ngi koy def quoi. Voilà, autorités yi tam ñoom lu ñu war a def ñoom bu ñu xaar ñun ñu leen koy wax quoi, parce que ñun ay doomu Diamaguène la, ñun lu ñu war a def rek la ñuy def. Voilà, bu ñu xaar tax ñu leen di woo, bu ñu waree jàppale nañ ñëw jàppale ñu. Waaw, parce que ñun ay xale lañ, ñiy jàppale waa Fass wala waa Pikine, Guédiawaye, ñeneen ñeneen, waaw, war na mun a am Diamaguène quoi. Ñun Diamaguène fii amul sax stade. Boo gisee suñu open press des fois muy yàqu sax parce que amuñu stade, amuñu stade quoi. Voilà, te Diamaguène fii am na ay espace yoo xam ne war na fi def stade. Waaw, bassin bi nekk Wakhinane fii rek mën nañu ko def stade wala.
Mais Liss, gis nañ ni Liss heure bu organisé open press du egg. Ñu ngi ñu ne loolu lan mooy problème bi? Dem nañ ba naan instant bi Diamaguène sax Liss buy bëree wala ñeneen ak ñeneen bu ñuy bëree, violence beeg yooyu noonu, ban message ngay jox waa jàmm gën ak tamit lan moo tax Liss mënul def open press bu normal?
Non, fii moom amul violence. Waaw, fii moom amul violence quoi. Mooy li ma la wax rek, nga mbubu bi nga natt sa yaram jotu la rek, bul ko solal sa nawle quoi. Waaw, jàmm gën fii amul violence. Ñun jàmm gën lañ dëkk. Voilà, nit gënu ñoo bëgg suñu bopp. Voilà, mais lenn mooy wax ji. Waaw, open press yi amaan na lu tax du yegg ak yooyu noonu, maanaam tolluwaay bi la quoi. Voilà, ak tamit waaw, mbooloo bi wala affaire yooyu. Mais loolu sant Yàlla bu baax. Mais lu may ñaan mooy ñu jéem ñoo lijjantil stade quoi. Ñun fii jàmm gën, monsieur le maire rek, ñoom ñëpp nañ si jàpp, autorité yi defal ñu fii stade, waaw.
Liss, am na benn vidéo boo xam te def nañ ko moom ak Zos, expérience bi gën na yokk. Ñu gis vidéo boobu noonu, macha Allah, téléfilm boobu noonu, loolu tourné woon ko yomboon na.
Vidéo bu ma def maag Zos?
Mooy pub bi, gis nañ benn vidéo boo xam te ni muy yéen ñëpp ci bëri la 30, expérience bi gis nañ.
Waaw, mooy loolu la, nekk suñuy ginnaaw mag rek, ku su mel ni ñoom Tigre 2, waaw, ñoom Nees 2, ñoom Thier, waaw, ak ñoom Océan, ñoom Thior boo yëpp, waaw, ak ku su mel ni Jawaaj Igir jàmm si Kamba, ñoom Abdou Diouf, ñoom Gabar, ñoom Moussa, suñu président Ndik Fall, ñoom ñëpp, ak waa top 5 fitness, këk si Thomas Cheikh, ay Pa Moussa, ñëpp. Waaw, ñun ay xel lañ da man nañ may def loolu rek may def, bàyyil ma bàyyi quoi. Waaw, ñu ngi fin saison. Waaw, di leen wax ne saison bi nice. Waaw, déwén tamit Yàlla na dàq saison bi passé quoi. Chaque at rek Yàlla nay dàq lii di passé. Waaw, parce que boo yee ngi bëre, waaw, te mbër moom bu demee bay bëre rek pour man, waaw, loolu mooy kii wam quoi, objectif am. Waaw, boo yee ngi bëre, combat yee ngi am. Waaw, di santaat tamit Tansali bu baax, suñu yaay Tansali, waaw, ak mère Awa Ballo ak mère mbootaay yëpp. Waaw, ku lim rek day juum. Di sant képp kuy bëggee Liss Ndiago, képp kuy jàppale Liss Ndiago fu mënta nekk, maa ngi lay sant bu baax, di la gërëm. Di la woo sama combat bi la 30 la. Waaw, di la woo open press bi yoon mun booy defuñu ko quoi. Open press bi booy mujjee wuñ ko def quoi. Waaw, maanaam ndax waaw amuñu instant ba pare, dafa xaw a jegente, dafa xaw a xëcc quoi. Waaw, defuñu ko quoi. Combat bi la 30 la, maa ngi si woo képp kuy bëggee Liss Ndiago, teel a ñëw, teel a añ ba suur, ñu dem stade. Waaw, mu dem jël ko ñëwaat. Di sant tamit jaaykatu pees yëpp ak borom fas yëpp ak mafia dóor yëpp, képp kuy bëggee Liss Ndiago foo mënta nekk si town bi, maa ngi lay bëggee bu baax a baax. Zos, lu ma koy wax mooy maanaam, waaw, di ko ñaanal Yàlla na ko Yàlla may gudd fan, wér ak dal ak fekkee rek. Waaw, ba jour bi quoi. Waaw, Yàlla may la xel bu nga ñëwee, maanaam ànd ak sa xel. Waaw, li nga liggéey yaakaar ni maanaam am nga doole, Yàlla na la ko walla Yàlla na passé ñëpp bu kenn des. Unité 1 ba 26 la, unité 1 ba 26 la. Waaw, na ñëpp génn.
Diis yow.
Waaw, yow parcelle man dafa am ay mafia.
Tafa Bër boo koy Ko jox clé bi moo nee na.
Parcelle dafa am ay mafia. Parcelle dafa am ay mafia. Déggoo ma ne la man saraxu nax bi jeexal naa ko. Nax jeexal naa ko. Ñi ma war a nax, nax nañu ba pare, ñu ngi sama ginnaaw. Billaay.
Kon moom parcelle bi yëpp bu ñëwee du
Waajal ànd ak ñëpp ñëw. Parcelle moom ëpp ma fa dara di parcelle. Parcelle ay mafia laa fa am. Ku su mel ni ñoom John, sama doom, ñoom Ahmed.
Pour bàyyi ruube.
Waaw, ñoom ñëpp ay meen. Noonu la demee, ay mamita. Di woo tamit mafia bi yëpp, di woo ñoom Mama Kara, waaw, ñoom Ndawa, ñoom Ndawa, waaw, di woo ñëpp, ay caat borom Géejawaay, ñoom Mia ak booy yëpp. Waaw, di leen woo si combat bi ñëpp, di woo mafia yëpp. Waaw, di woo nante yëpp si combat bi. Waaw, di leen wax ni maanaam waaw. Waaw, bu dof bi ñëw na, musiba bi.
Musiba.
Waaw, musiba naaru laay day daw rek, amul arrêté. Di woo ñëpp quoi, di woo àdduna, waaw.
Bébé Liss
Bébé Liss mu ngi waajal. Waaw, na ko arène bi xaar rek. Waaw, Liss bu ndaw tamit am na combat laa solo. Waaw, ay Liss bu Yoof, ay Liss bu Moursani, ay Liss Caaroy Géej ak boo yëpp. Waaw, caatu tàng ñaangi. Waaw, faya caatu tàng ñaangi daa am combat mbapat la 23 bii di ñëw. Waaw, di ko ñaanal ndam tamit. Waaw, di woo képp kuy bëgg Liss Ndiago, sama tooma, sama turandoo yëpp foo la mënta nekk, maa leen bëggee bu baax, di leen wax ni gaan nekk leen si rek, Yàlla baax na ak waa Géejawaay. Non, lu mu laaj damay def. Waaw, man Yàlla ñu Yàlla suturaal may ñu ndam quoi. Waaw, mais man moom pare naa pour lépp. Di sant Ali Fall njool mi séeri Nafi. Waaw, day daw rek ay njaga karaayis booy yëpp. Waaw, di sant ndoxu ñaata dërëm, pourtant moom lay moom bu saa ngi moom lañ doon naan léegi. Ak mafia tàng ñaang yëpp di xàccandoo dóorandoo. Jàmm gën, bàyyi ma kenn, cet ba cet, maa ngi woo ñëpp. Di woo sama influenceurs yi, ñoom Buuba, ñoom Ndiaye. Waaw, Buuba Faleen bi, ñoom Ndiaye, ay dofu Liss Ndiago, Taala bu Liss Ndiago, Talzo, ay Amet, booy yëpp, bàyyi ma kenn, ku lim damay juum. Bëgg naa jàmbaar yëpp, di la wax ni gaan Liss Ndiago mooy loolu, pare naa. Waaw, il est temps, li ma am si làmb dama ko war a jël te dama koy jël. Waaw, am avec la manière. Waaw, mu neex leen, mu naqari leen. Waaw, ñëw naa quoi, nee na xale bi màgg na.
Walla xale bi màgg na, li ma mën ma koy jël si quoi. Di woo àdduna quoi, bëgg naa ñëpp ah. Waaw.
Ci loolu.
Maa ngi si jàmm.
Yow yaa caatu tàng ñàng yi.
Waaw, maa ngi nii. Faye bu ndaw. Bilaay. Lépp jàmm, maa ngi nuyu ñëpp. Di sant ñëpp, di jégalu ñëpp. Di leen wax ñu waajal la 23. Faye bu ndaw mooy bëre. Mafia bi yëpp génn, ñu dem yoole ko caat tàng ñàng yi. Di wax la 30, yow Zos am nga problème. Tàng ñàng yi ñooy génn dëmm yi. Yow nga bàyyi leen xel de. Waaw. Noonu la demee nag. Le 23, waaw, maa aye. Jàmm gën yëpp nañ génn.
Àdduna bàyyi xel. Le 23 lay bëre. Tàng ñàng bu ndaw baa ngi nii, caatu tàng ñàng yi bëre bëre lay topp tous. Le 23 la lamb yi, yow bu ragal dërëm.
Bilaay. Noonu la demee nag. Le 23 ga am nañ problème. Bilaay walaay. Di jégalu ñëpp nag. Waaw, di wax tapet yi nekk si kaw di actionné. Nañ ñëw, booy bi màgg na de. Barki Serigne Bamba. Xale bi màgg na, am na doole, njaago or bi. Bilaay walaay. Nañ def nànk rek. Bilaay.
Ino kaynak